Wax yu daan jóge noonu.
Xam nga nag gars yi, kenn mënu leen tere wax. Wax moom dama lay wax ñaari baat. Nga xam ko tey. Kenn mënta tere nit ñi ñu wax. Te dama la wax ci sama njëlbeenu kàddu ne la marché Castor laa juddoo. Coow rayu ma.
Waaw.
Dama lay wax lu leer.
Wax nga ma ko léegi.
Ku jàpp ne di nga coow Omaro ba ñu xëy suba ñëwee la rib dee na, nax nga sa bopp. Coow rayul Omar. Ay waye booy laa njëkk dégg ci sama àdduna. Man dama judd rek gis marché ba nit ñi yuuxu. Ñi naan ay waye booy, ñi naan ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jën, ay wa carotte, ay wa ñambi, ay wa nafi, ay wa kaani dëbb, ay wa kaani, muy répété wu ci sama nopp bi.
Muy répété wu ci sa cerveau.
Coow li bari lool.
D'accord.
Ma yaru ci, màgg ci ba nii ma toll.
D'accord. Ok.
Kon du coowamee rey man.
D'accord.
Mais dama lay wax baat bu wér mooy nit ku ne nit kese nga. Xam nga man lan laa gëmul? Mooy télé bi tàkk na, naa wane ne jinne laa. Télé bi tàkk na, naa wane ne walliw laa. Télé bi tàkk na, naa wane ne xutbu zaman laa. Télé bi tàkk na, naa wane ne maay ki mag. Bu télé bi fayee nga def yëfi saay-saay. Man gëw ma loolu. Man li ma gëm mooy caay-caay gi may wane ci suuf, bu télé bi tàkkee dama koy wane.
Waaw, pour ñu buñ lay bëgg ñu bëggee la noonu.
Parce que nit da ngay dëggu. Waaw, mais oui, nit da ngay dëggu.
Ok.
Man loolu laa gëm.
D'accord. Ok.
Mooy amuñu problème. Mais nit ñi dugg ci suñu diggante wax ay wax. Ñii dem ca moom wax, ñii ñëwee ci man wax. Wax yi daje. Ku ne ci ñun ñaar gis sa bopp, tee sa bopp.
D'accord.
Waaye nag yëfi gone la woon.
Léegi juboo ba. Waaw, léegi ñu ñëw ci juboo bi nag.
Jubóo bi ba mu jotee am na.
Waaw. Waaw. Ku ko sababoon?
Kenn sababu ko.
Daa ñëw naturellement.
Naturellement la ñëw.
Ok.
Ci baas lañu daje. Mu fekk ma fa. Maay rakk. Mooy sama mag. Tey tubarkàlla bu lëg lekkee alam na ko gën a mee coy. Moom meñ nag ñetti way yu baax yi ma njëkk a bind génne ko mu wër àddina.
Ndeysaan.
Sénégal xam ma ci. Mais moom meñ nag dafa jàpp ci bind bi. Am na ci bayit yoo xam ne ay bayitam la, ci xelam la jóge, génne ci làmminam bi mu jox ma ko ma bind ko.
Macha Allah. Ndeysaan. Ah, macha Allah.
Air yi am na ci air yoo xam ne air boppam la, moo ko jël jox ma.
Ndeysaan.
Am na ci way yoo xam ne moo ko jubbanti. Na ma ko wayee woon baaxul. Moo ma ne defaraatal way bi. Fii da ngay yëkkati, fii da ngay wàccee, fii nag ba ma xal na saf. Ba mu génn toj àddina.
Ndeysaan.
Kon bu ma dee as gor, amet fekk ma ci baas. Ah, lu ma jàppoon war naa koo bàyyi. Moo waral suñu daje gu njëkk man la fekk si. Ci baas ma yor microcentral bi, mu ñëw ma recevoir ko, akolaat ko, fóon ko, dalal ko, introduire ko, jox ko mu way, feccal ko, teral ko.
Ndeysaan.
Waaw, parce que looloo ma war.
Ndeysaan, noonu la.
Teppi nag boobu ba léegi jàmm ngi am ko suñu diggante. Gise bi bareetul ndax amul jot moom, amatuma jot. Ndax ndaalaan la ci li muy yëngu. Te àddina bàyyi nañu ko xel. Ma ne ndaalaan laa ca fa ma nekk, muy ci wàllu télévision, te àddina bàyyi nañu ma xel. Ci bi ma arrêté way yi.
Macha Allah.
Waaw, responsabilité yi bari na.
Responsabilité bari.
3STV ngi taxaw, fondation baa ngi taxaw, leneen ak leneen a ngi taxaw.
Léegi nag lan ngay
Tax gise bi yombatul. Waaye ñi ngi sekk jàmm ndax dina ko mujjee woo téléphone, man Ameth soxla ko, rëkkat sama téléphone na ko kar woo ko matul weer. Te day wuyu, ñu waxtaan, tënk ci ay kàddu.
Macha Allah.
Gise bi yombatul waaye ñi ngi déggante ci jàmm.
Léegi woyof gi ci Omaro ba tax tey jii nii ak lu mu metti metti bu dëgg jotee mu gis ko affronté ko, moom laa bëgg aussi nga ñaax ko ci xale yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci cant gi, am luñ ci bëgg te it di delluwaat di ressourcé waat dafay am solo, ndax tamit ak lu mu metti metti jël sa téléphone woo la am ah Omar lii de bëgg naa nii nga daal koy am loo ko ca conseillé. Noonu la valable ci Mouhamed Niang, noonu la valable ci ñu mag ñi. Su ko defee ñoom it ñu bañ a jàpp ne ay ñu supérieur lañu, ñu redescendre sur terre. Ban conseil nga leen di jox su ko defee nag man kontaan na.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Thiat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Conseil bi ma leen di jox day wax dëgg yàlla. Xale yi xanaa dafa mënul ñàkk rek. Ndax làbb li fas taxut a fasa raw, fasa nga ca kanam. Te lu fas daw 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 du tee ñu làbbali ko. Te waaw góor terewulaa doon góor, waaye dana yokk sax ngóora.
Wallahi.
Xale yi ay jàmbaar lañu. Barke Sëriñ Bamba. Yëg nga ne man tuub naa. Waaw.
Ah, loolu waxoo ma ko de.
Waaw, tuub naa.
Léegi foo nekkoon bay tuub sax?
Waaw, xam nga néew moon fenn.
Waaw.
Maa ngi ci réew mi.
Waaw.
Ne ci diine ak lislaam. Tudd Seydina Omar bun Xataab. Waaye boo déggee mën a la tuub naa, mooy sabab sëriñ daa am lu ko naqari ci man. Te waaw.
Aha di. Ah, yëguma woon loolu.
Te bi ma ko digalee dama koo jëfe. Maa la koy wax man, ndax man du ma nëbbatu.
Man dama laa bëgg aca lan la?
Man maa la koy wax ndax man du ma nëbbatu.
Mooy lan? Xam naa loolu.
Man kenn du ma rey ci néeg. Man bëy laa, man bëy laa boo xam ne du ma rey ci rondol mukk na ser bay ci sab sëriñ.
Mbaa ci rondal. Mbaa xam nga ne bokk na ci li tax tey ñu bari naw la.
Ku may rey man danga may yóbbu ci penc ba tër ma.
Aca ñu ñëw ci li tax sëñ bi ñëwaat.
Ñëpp yëg na dee naa. Damay tënk ci xale yi doog a ñëw ci sëriñ bi tub bi ñu tëjee ko.
Jeena.
Muy Tawfeex Mbaay, muy dégg daaj, muy Moor, muy yàgg, muy Pam Mbub, muy kii nga xam ne mooy Abdou ak yeneen xale yi ku lim juum.
Pape Mboup. D'accord.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñi ngi ci li leen war.
Ndeysaan.
Ay gor lañu, ay jàmbaar lañu, ay xale yu baax lañu, ay xale yu mën a way lañu.
D'accord. Ok.
Gis nga problème bi am ci cant gi moo am ci showbiz bi.
D'accord.
Mag ñi ubbilul seeni buntu gone yi.
Ok.
C'est que lii mooy problème bi.
Mais Est-ce que du tamit nag dañuy bañ ñu puus leen?
Waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, peut-être.
Mais Yàlla mi may
Mais Yàlla mooy maye. Te gis nga am na ci loo xam ne boo jàppee ne boo ko defalee sa rakk mu raw la, juum nga.
Te li nga yor boo ci compee jox keneen taxul nga tardé.
Li tax ma lay wax ne juum nga mooy
Mais tamit est-ce que xale yi jug nañ dem ci ñooñu?
Xale yi jug nañu dem ci ñooñu. Man xam naa ci dara.
Aha di.
Waaw.
Ayo, boo ko waxee boo ko waxee
Barke Seex Saliou Mbacke du ma leen nenal, xale yi ñoo ma soxla ah.
D'accord.
Caat, xale yi ma la tuddal ñoo ma soxla.
D'accord.
Man maa yor lu xale yi bëgg. Xale yi yoruñu lu ma bëgg man.
Ok.
Xale yi ñoo ma soxla. Mënuñu maa soxla ba pare soxla ci man image, soxla ci man tey bu ñu amee lu ñu yittewoo ñëw ci man, ma rek sama doole def ca ba pare ma wëlbatiku di leen jey.
Déedéet.
Du ma ko def. Mais dama la wax dëgg.
Ok.
Xale yi cantaakun yi way Cheikh Béthio, li leen war def nañ ko. Seeti nañu seeni mag, woo nañu seeni mag. Seeni mag nag la war ñu ubbil leen bunt yi te uuf leen te dooleel leen, jàppale leen.
Te defuñu ko.
Te defuñu ko.
Ok, loolu leer.
Man nag sama jaan wàcc na.
Léegi ñëw.
Ndax man ñaari xale yi nga xam ne Yàlla dogal na ci sama ginnaaw gi lañ nekkoon di ma aaw. Muy dégg daaj ak Mor Thiam. Bi tukki jotee yóbbu naa leen France. Ànd ak ñoom sant fa sëriñ bi. Bi takk jabar jotee takkal naa leen jabar. Kenn ci ñoom muy Mor Thiam, doomam mën na ko tuddee. Bi teral jotee rëkkati naa suma doole li ma Yàlla wërsëgale teral leen. Bi wane jotee wane naa leen ci sama télévision bii di 2STV. Bi tas jotee ngir ñu xamante ak nit ñu baax ñu ngi doolal leen. Ku ci ne jàpp naa ci sa loxo, yóbbu la ci samay nit, présenté la fa, waxal la fa lu baax, ñu téye la fa ba di la fa teral ci lu ko dul
Te yow bu dee ba di la fa teral. Te yow ci côté bi nga ko amee, amaana keneen amee na ko ci beneen côté.
Très bien.
Su ko defoon xale yi dinañ gën a gis seen bopp.
Léegi nag foofa laa woote, mooy xale yi topp ci suñu ginnaaw di ñu aaw ak nekk suñuy rakk di ay jeune talent war a ñëw. Ñun seeni mag nañ leen ubbil bunt yi te uuf leen te dooleel leen.
Aca jeex na. Léegi ñu ñëw ci tuub gi.
Loolu mooy dëgg.
Ma dégg naa la Abdourahmane Fall dinañ teg léegi. Aca ñu ñëw ci tuub gi ak yeesal gi ak li nga xamante ni moom nga wax sànq.
Waaw, xam nga tey boo nee tuub naa sax nit ñi ree, ndax baatub tuub ñi ngi ko daan dégg ku jóge ci aw diine tàbbi ci diine lislaam.
ñëwaat ci beneen diine. Waaw, yeesal lañ daan gën a
Waaye yeesal loolu amul. Waaye ab taalibe muy indi baatu tuub mooy sab sëriñ jàkkaarloog yow, wan la ne kat nekkee nga lu ma neexul, nga ne ko sëriñ maa ngi tuub.
Mbaadu moo tax nga watu?
Tey jéggalu.
Mbaadu moo tax nga watu?
Moo ko waral.
Eh.
Ndigal la.
Pour maanaam repartir à zéro en fait.
Très bien.
D'accord.
Ndigal la. Te barke Seex Saliou Mbàkke, 2 at yu mujj yii muy diggante fin 2019 jàpp 2021 laa sëkkal bopp bi, ci la karaw gi jóg ca kaw ba ñañu. Waaye diggante booba jëm ci ginnaaw lépp dama daan watu, waaye mosuma watu watu bu rafetee nii.
Waaw, rafet na de.
Kat barke Sëriñ Bam, waaw, dama lay wax li ko waral, dama lay wax li ko waral. Musuma watu watu bu rafetee nii. Te it ba ma juddoo laa rafet nag. Dama lay wax lu garaaw.
Aha de.
Bu ma la wonoon sama photo bébé, buñ la nee kii Omar la, doo ko gëm. Man bi Ba dama lay expliquer lu garaaw caat.
Acca léegi loo defoon?
Caat, xam nga lu tax ma bëgg a leeral? Maa ngi ñaan kii ne ci régie bi.
Nañ ñu dimbali
Nan lu may tuuti ñu leeral, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga tax ñu war ñoo may ñu leeral? Sama génn yombul.
Déedéet.
Ndax aw ma jot. Ba nu ma génn de. Su ma sañoon nii nga ma recevoir tey.
Gis nga ni man la doon bombardé question yi.
Suba beneen télé ak beneen chaîne recevoir ma noonu.
Juste loolu la.
Bañu ma ko. Waaye Alaaji Njaay 2STV, responsabilité yi mu teg sama kaw moo ma ko mayul.
Dafa bari. Te xam nañ ci dara.
Moo tax damay bëgg su ma génnee li war a leer leer.
Xam nañ ci dara. Macha Allah.
Dama ne ba ma juddoo laa rafet.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Samay photo bébé man bu ma la ko wanee, buñ la nee kii jigéen la, doo ko weddi.
Après danga ma ciy laal, danga ma ciy yónnee benn.
Barke sëñ Bamba doo ko weddi. Mais dama ne leer gi ma yëg ci suma jëmm guddi yi may wax ak yow.
Dee, waaw.
Waaw, fii ma toog, leer gi ma gis sama jëmm ji, taar gi ma yëg ci sama jëmm ji, bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba fi ma toog mosuma ko yëg.
Macha Allah.
Te xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Jëfe ndigal.
Macha Allah, bàyyi tere.
Waaw, parce que dama yar sama karaw ci loo xam ne c'est privé, man la concerné. Lu waral ma yar ko sama yëfi bopp la. Mu arrangé ma nag, doon ma gënal lool, doon ma neex lool. Sëriñ bi jox ma ndigal na ma sa bopp bi nii mu mel bëgguma ko.
D'accord.
Boo yeggee Ndakaaru nañ ko wat. Ma ne ko duma xaar Ndakaar, sa bàyyi ma moom, man sa alal bàyyi laa.
Loolu rek la la mere woon.
Sa ndigal rek laay xaar ci sama diggante ak yow. Te ndigal jëfe. Maa ngi jug léegi dem waxtu ji ko. Mu ne ma beneen ba ko topp mooy na nga bàyyi sol yére tubaab.
Ndeysaan.
Ndax day seetlu naa ci réseaux sociaux yi ne coow yi mujj yi nga fi am yépp, nit ñi woo di ma ko wax, dara waral lu ko lu dul yére tubaab yi ngay sol, muy seere ci sa jëmm ba ku ne di jug di ci wax. Bàyyi ko. Ma ne ko ndigal li mooy dañ ci sama jëmm bis ni tey.
Macha Allah, yow sax dangaa am nag ñoo àndal.
Waaw.
Muy Swiss Gold.
Li très bien. Léegi nag lii mooy tuub bi.
Ndeysaan.
Mooy li sëriñ bi bëggatul ci man, bàyyi naa ko. Te tey laa gën a rafet.
Waaw.
Tey laa gën a jot, tey laa gën a leer.
Loolu moo lay wan ne ab ndigal bu la ko sa sëriñ joxe, boo ko jëfee jëlee ci ngërëm, boo ko moyee jëlee ci mbugal. Ndokk Yàlla ba ma dimbalee ba daray rëy ak daray naagu ak daray succès feeñul ci samay bët ba mu tere maa jëfe ndigalu doomi Seex Béthio ji.
Macha Allah. Parce que fa nga jógee la nag dañ laa tarbiya te loolu rek nga war a doxee en tout cas.
Très bien.
C'est un réel plaisir.
Kon nag ma leen di sant, may tëj sama kàddu ci sant njabootu Cheikh Béthio, di ci beral ak cant Serigne Saliou Seydina Thioune mi ma tuddee suma doom, sama xarit, sama sëriñ.
Ndeysaan. Billaay. Ndeysaan, sa xarit, sa xarit.
Ndax day fii tub bi jaar ba ndigal li tàbbi ci sama kaw ma jëfe ko, ba ñi ma mere woon ñëpp bëggaat ma, ñi ma jéppi woon ñëpp bëggaat ma, ñi ma eenaloon ubbiwaat seen xol defaat ma ca, te dara waral lu ko lu dul maa ko jëfe.
Loo ci jàngat?
Waaw, li ma ci jàngat mooy dama réeroon. Waaw, caat, dama wax sama tàmbali wax na la nit laa.
Waaw.
Mais nit mooy juum. Man un an yi ñu génn, diggante septembre daaw ak septembre ren, li ma fi def ci ay erreur, li feeñu la ëpp li feeñ.
Waaw. Aa di.
Maa ngi lay wax lu garaaw, exclusivité laa la jox tey.
Waa léegi mariage quand?
Waaw, parce que xam nga lu ko waral?
Mariage quand léegi?
Waaw, dama réeroon. Mariage bi laay tëjee.
Ah.
Waaw, dama réeroon. Xam nga lu tax ma réer?
Waaw, wax nañ la ne man caat tarak.
Waaw.
Man dama laa bëgg.
Maa la sama rakk ji, bilaay maa la gën a bëgg, Yàlla xam na ko.
Aca.
Dama réeroon. Xam nga lu waral ma réeroon? Dama am lu ma jàppoon ak lu ma gëmoon ak ci lu ma nekkoon. Jàpp ne fii baax na, nekk du foofa. Sëriñ bi ci dogalam jaar ci njabootam bi gind ma, delloo ma fa ma ne woon, te muy sama cant.
Ndeysaan.
Waa léegi man su ma dee as gor, lu ma nangu moo tax dama nangu ni dama réeroon.
Bu baax. Day yombali dóor sax, day yombali dóor.
Sëriñ bi gindi na ma, maa ngi koy sant bu baax. Waaye fa mu ko jaarale duma ko cof. Muy ci Sëriñ Saliou ndigal Cuun mii di doomu Cheikh Béthio di xalifaam.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi wataalaahi, am na ci loo xam ne balaa ngaa xam ni mu toll mu jóge ca guy ga nga tëll ci suuf daal di toj. Buy bu tojul doo xam njariñ bi.
Effectivement. Déedéet.
Xam nga gravité erreur yi ma doon def ci un an yii, te dama ne li feeñ man garaawul ci man, garaaw na ci ñi ma bëgg nag, parce que ñooy xuloo ñooy xeex. Mais dama ne li feeñul ci ay erreur te ma def ko diggante septembre daaw septembre ren moo ëpp. Léegi nag bu buy bi tojee, ñu bi ndigal li tàbbee ba ma jëfe ko, ngërëm li daaj sama kaw, te la mbir yi melaat ci man ni téléfilm. Image yi commencé waat ci septembre daaw ba septembre ren ma di ko seetaan, xam ne man maa ngi woon ci loo xam ne bu dogal Yàlla tàbbil woon sama jëmm, njabootu sëriñ bi taxawu ma taxawu rafet wii ñu ma taxaw ba ma dëpp.
Di leer. Muy leer.
Barke sëriñ Bamba Mbàkke, caat balaa at bi jeex, mbir ñi ma doon dal woo xam ne fa la ñuy jaaree ne c'est fini. Booba xam nga lu ñu des, génn ci mbedd mi, xeer yi dal ak yat yi, ku ne di ma dàq dut fu ñu jaar nga nañ ko rey. Barke Seex Saliou Mbàkke mi ma yaakaar.
Rawal comprendre naa.
Kon man sant naa sëriñ bi ci bi ma dimbalee ba ma réer.
Ndeysaan. Aha. Ndeysaan.
Te nag cat dafa sew. Ba pare caat baa yëg nga ne liggéey nit dof loo ko mu dof dofi boppam dafa am.
Ah.
Moom lañ ma defoon.
Aha di. Luñ la defoon?
Man caat yëg nga ne damaa defoon.
Lu la daloon?
Barke Seex Saliou Mbàkke damaa boole ñaar.
Ah.
Dan ma catu ba noppi liggéey ma ma dof te yëgu ma ne dof naa. Te dof boobu gën a garaaw.
Aha di. Waaye ki la liggéey moom kum?
Xam nga dof bi ci mbedd mi doful, dafa wéradi. Ki dof mooy ki gëm li amul,
Ok.
kookoo dof. Ak kiy nax boppam di jaaxaat di saw balaa kenn ni tooy yaa njëkk tooy, jikko njugub la.
D'accord. Yaa tudd yaa njëkk a tooy.
Ak kiy jàpp lu amul. Te un an yi mujj yi loolu rek laa nekkee woon. Moo waral ma ne la catu nañu ma, ndax yoonub gone bu dikkee rek baax leer, yoon ma mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a yegg. Cat jàpp na ma, waaye it liggéey na nu ma sama xel mi jaxasoo ba xamatuma fi ma war a teg sama tànk. Waaye nag Yàlla suturaal na ma ba bi ndigal tàbbee ci sama kaw ma jëfe ko, lépp tas na. Ba pare mbir mi leer na ci man ni midi, leer goo xam ne caat maa la waatal ci sa plateau bii ne dootoo dégg ci Omaro luñ koy saagee ndey ak di ko xasee.
Waaw.
Loolu c'est fini jullu tubaab,
Macha Allah. Loolu man moom déjà dama cee kontaan ndax nag boo sañoon sa nit saa su ne nag ci lu rafet ak lu baax rek nga koy dégg.
ndax gindeeku naa. Waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci mariage bi.
Waaw, mariage bi de moom xam nga xale yi man lañ nopp.
Waaw. Léegi yow da ngay tànn wala fi mu ne cœur à prendre nga wala?
Waaw, man du ma ragal. Waaw, man li may wax ci mbedd mi, ci néeg bi laay wax ci salle bi, moom laay wax ci télé bi. Xale yi man lañ nopp, man lañ bëgg. Fi mbir mi toll nag mooy ku ne wane sa cofeel ak sa pasteef ci sama jëmm ji.
Waaw. Pour nga ñeme ndax.
Waaw, di jug moom di engagé ti Ak di jug di percer. Di dox ak a wax, yooyu jeex na. Li ci des mooy wéeru. Bàyyi leen ak sama jëmm ji. Ku ne war a sa passif. Ku ne war a sa cofeel.
Lim bi ba.
Waaw, ku ci Yàlla dogal nag nga gën a dëggal sa bopp, sa cofeel gën a fës, sa passif ak sa taalibe gën a dëggu, ñu indi la ci kër gi nga jur ko jur doom yi, jur njaboot yi. Lu mu gën a gaaw gën a baax. Waaw.
Ate jeex na.
Foofu la mbir mi toll, mooy toog di xaar ku prouvé.
Ndeysaan. Léegi yow, est-ce que yow it tamit nga daal ci def li nga xamante ne mooy Pastef, xoolal sa bopp, xool ne kii doy na ma pour sama soxna ak sama way jur
Xam nga Waaw, xam nga dama xool ñetti yoon, réussirul. Dama xool, xool, xoolaat ñetti yoon. Yàlla weddi.
Léegi est-ce que yenn saa yi parfois doo bàyyi ñu lay xoolalaaleel ci ñoo xamante ni xam nañu buñ ne jàkk nit rek dina demam du dem?
Ah, bañuma ko.
Waaw.